Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.
Ne mooy les transporteurs, parce que bi ñuy wàcc tabaski ba ku nekk bëgg a jógee Dakaaru dem sa dëkk tabaski ji, ñu gisoon ne paas yi, transport yi dafa métti woon, dafa cher trop, ba le ministre du transport El Malick Ndiaye def ay dispositions yoo xam ne ci sur les bus Dakar Dem Dikk tey. Maanaam tamit loolu tamit ba gis yenn transporteurs yi frustré mer, est-ce que loolu tamit du andi benn inconvénient tamit, maanaam ñàkk waxtaan boobu noonu tamit?
Waaw, je pense que ne xam nga Fadiga foofu aussi, man en tant que sénégalais, en tant que jullit, damay waxtaan ak transporteurs yi nga xamante ne bi ay jullit lañu. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi moo waxoon ne jamono dina ñëw mu ne l'islam ay doomam ñooy ay noonam. Yonent bi waxoon na ko sallallahu alayhi wa sallam, nee na doomi l'islam yi ñooy dem en retour di xeex l'islam. Fadiga, xeex l'islam bokk na ci tey ñu woote gàmmu di màggal juddug Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fadiga, nga war a jóge Dakar dem Tivaouane, man ma war a jóge Dakar dem Medina Baye, kii war a jóge Dakar dem Dakar Medina Gounass, kii war a jóge fii dem Touba Mbacké. Mais da ngay gis jullit ñi, taalibe cheikh yi wala murid yi wala ñi bokk feneen, ñoom ñooy jël paas yi. Temps normal, boo jógee fii di dem Touba, 3000 francs nga dem, 2500 nga dem. Mais bu Cheikhul Khadim wootee, ay taalibe Cheikhul Khadim ñooy jël paas yi def ko à 10 000 francs. Tey bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wootee, Cheikh Sidil Hadji Malick Sy wootee, nga gis ay taalibe Cheikh Sidil Hadji Malick ñoo yokk paas yi. Su Medina Baye wootee, ay taalibe Baye Niass ñoo yokk paas yi. Loolu nag la ñuy demander ba kañ? Donc jàpp naa ne waruñu woon a xaar état bi di jël ay dispositions ci loolu, waruñu woon a xaar état bi di leen def genre bopp. Dama jàpp ne sanction lay doon, parce que yow ay jullit ñoo xewle, feetu l'islam la. Yow en tant que transporteur da nga war a contribuer ci fête bi, wax ne kat ah, de Dakar à Kaolack 3000 francs la woon, waaye ñun participer nañu, ñun transporteur.
Parce que man li ma ciy dégg mooy que parce que biñ nee gannaaw suba la tabaski rek, man bi ma waree dem Thiès ju donc c'est que julleewu ma fa, mais bi ma waree dem Thiès am lu ma fa doon def. Bi ma ñëwee di jël oto, ñu ne ma oto bu ndaw bi c'est à 4000 francs, te maa ngi doon fay Thiès 3000. Ma ne waa ji lan moo tax 4000? Mu ne ma parce que su may ñibbisi, su ma jóoboo Thiès, su may ñibbisi waat vide laay ñëwee. Ma ne ko nag loolu du raison. Léegi tey est-ce que tamit ne maanaam tey frustration boobu noonu am, est-ce que tamit du am benn inconvénient bu muy mën a teg bu tabaski bi passé comme nii, transporteur yi xëy rek xëy rek lànk ne ñoom duñu liggéey?
Waaw, man nag xam nga Fadiga, man laa duma ci ànd ak transporteurs yi. Xam nga pourquoi? Gis nga Sénégal.
Mais pourtant tamit lii yàgg na am, événement tabaski ñëw wala korité wala yooyu, gars yi yokku paas yi te gars yi duñ wax.
Waaw, xam nga gouvernement bu ci nekk bu ñëwee dafa indi, day indi sa façon de gouverner. Ku ci nekk nag am na ñoo xam ne mën nañu bàyyi gars yi yokk paas yi, mais am na ñoo
Yaakaar ne nekkul woon teg xel quoi pour population yi mun a xam ne gars yi ñu ngi si projet bi wala yooyu.
Bon, waaw, mën na nekk. Xam nga nit ki aussi bu jëlee décision yu toll noonu, da nga ci rafet njortu quoi, tu vois. Man jàpp naa ne Sénégal moo soxla, jàpp naa ne doomi Sénégalais ñoo soxla, jàpp naa ne aussi l'islam moo soxla. Donc bu l'islam soxlaa aussi, man jàpp naa ne képp kuy jullit nekk transporteur war nga cee mën a dugal sa loxo. Beneen bi man ci lay wax, xam nga léegi léegi rek yaa ngi koy wax ay inconvénients. Xam nga man li ma gëm ci réew, gis nga boo demee Europe doo gis koo xamante ni bopp bi ci suuf la nekk. Europe ñoom ñëpp seeni bopp ci kaw la nekk, tànk yi nekk ci suuf. Ay loxo lañu yor, ay bët lañu yor, yore jëmm di dox comme ñun quoi. Mais boo gisee ñu raw ñu, c'est parce que nit doo jël karawas di ko dóor. Nit boo ko bëggee sanctionner rek, laalal poosam. Gis nga réew mi dafa am ñu nekkul ci yoon te jàpp ne dañu nekk ci yoon. Te Sénégal en réalité boo ko bëggee jubbanti, jub jubal jubbanti boobu, bu ñu ko bëggee du ñu juboo ak kenn te du ñu maslaa ak kenn. Parce que réew mi nag, on se dit la vérité, boo demee ci domaine santé, éducation, boo demee ci domaine transport, domaine boo laal ñi fa jubadi ñoo ëpp fuuf ñi fa teg seeni affaire ci njub. Dem nañu ba Sénégal à un moment donné jub danger la, boo jubee rek nekk nga ennemi ñëpp.
Te réew kenn mënu koo defar ci jubadi, réew kenn mënu koo defar ci indiscipline, réew kenn mënu koo defar ci ñàkk yërmande. Donc man je pense que ne ñoom aussi bu ñu indee rigueur boobu, man li may ñaan mooy ñu continuer ko, parce que bientôt màggal gaa ngi ñëw, bientôt gàmm mu ngi ñëw. Dañuy war a exiger transport yi, transporteurs yi, ne leen tarif Dakar Tivaouane, tarif bi temps la, ku ko ci dépassé ñu wut numéro vert sëriñ bi ñu dénoncé la. Tey bu ñu nee Dakar Saint-Louis, ñu ne ñaari rakka ya lañ jëm, ñu ne tarif normal temps la, état bi fixé ay tarifam. Xam naa ne état bi aussi bu fixé ay tarifam du nekk tarif yuy blessé transporteurs yi.
Mais xam nga tamit boo xoolee maanaam économie réew mi dafa bokk ci le secteur privé. Daanaka boo xoolee ñoom ñoo gën a yor économie réew mi boo xoolee aussi.
Waaw, mais xam nga tey bu ñu waxee état lu muy bari bari doole, bu secteur privé bi téye woon loxoom, réew mi day sox. Donc le secteur privé dafa nekk benn maillon essentiel boo xam ne tey aujourd'hui état mënul jox ñëpp liggéey. Ah, l'état ne peut pas satisfaire tout le monde, waaye nag secteur privé bi ñoom ñooy ñëw pour accompagner état. Donc moo tax ma ne la ñoom ay collaborateurs lañu, waruñoo xëccoo, waruñu werante, wala bu ñu werante aussi na nekk werante boo xam ne c'est dans l'intérêt général. Donc population bi ñoo ci war a bénéficier wu, état bénéficier wu ci, mais transporteurs yi ak secteur privé bi bénéficier wu ci. Man jàpp naa ne bras de fer boobu war na mën a ñàkk entre état ak le secteur privé.
Léegi tey supposons tey ñu ñëw exemple Magal Touba bientôt léegi mu ñëw, ñu jógee ci ñëw ci Magal Touba, transporteurs yi ñu ngi nekk secteur privé yokk seen passe. Boobaa tamit maanaam gouvernement yi tamit ban taxawaay la war a am?
Waaw, man nag sama position en tant que sénégalais, transporteur bu ko ci def, man li ma gëm laa wax, ah, ñu récupérer sa licence, dootoo dawati Sénégal. Man loolu laa gëm daal, parce que gis nga maslaa bu bëri massa rek lay mujjee quoi. Gis nga réew soo ko bëggee defar amul yërmande. C'est-à-dire que nag am na loo xamante ne bii di nga ko waxtaanee, mooy li ma la expliqué. Xam nga Poutine bi mu nekkee premier ministre russe, secteur privé bi bi ñu demee ba yëg ne ñoom ñoo téye économie russe, dañoo wax ne ñoom seen entreprise yi dañ koy téye, dañoo bëgg a wàññi salaire yi et tout ça, ba ñenn ñi commencé tëj entreprise yi. Poutine daf leen a convoqué en tant que premier ministre, dajale leen homme d'affaires yépp toog autour d'une table, mu xool ki ci gën a ëpp doole, ki ci gën a puissant, mu ridiculiser ko. Daf ko dégradé, ne ko bu ngeen jàppee ne yéen a moom russe ba tax na ngeen bëgg a daaneel économie russe, ku ko ci def ci yéen dañuy nangu sa licence te dañ lay génne russe. C'est-à-dire que gis nga patriotisme nekkul rek nga taxaw fëgg sa dënn ne man patriote la, patriote. Non, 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 non. Patriotisme mooy bu sa réew soxla, yow nga summi li nga yoroon jox ko sa réew, joxe sa sang, joxe sa sueur, joxe sa énergie, joxe sa alal, joxe sa temps. Loolu mooy patriotisme. Donc maa ngi interpeller aussi muy transporteurs yi, di interpeller aussi le secteur privé, di interpeller commerçants yi, di interpeller tout le monde. Sénégal dafa toll ci ñu war koo waxtaanee, war koo defar. Dafa am benn affaire boo xamante ne bii c'est une réalité dans la vie, Fadiga. Xam nga frustré wala dem ba sa xol bi nga dajale ci ay affaires yoo xamante ne mën nañu wax ne waa ji c'est un mécontent. Gis nga jëf ju ñaaw bu dajaloo ci xolu jàmbur, bomb lay jur. Donc nit, je pense que ne am na benn mag ci Sénégal bu ko mës a wax, bu ne doomi aadama parfois day yore jikkoy muus, soo ko dóoree ba mu sës ci miir bi ba moytu sa kaw la jëm. Donc ñooñ doon taal bûche yi, man du ma cautionner loolu, parce que nit du taal li mu moom, nit du taal alalam. Fadiga, wax naa ko, nee naa leen patriotisme fii ci Sénégal, fii ci Sénégal man gisuma ko. Patriote, li ñuy wax patriote dëggantaan, mës naa ko wax ci benn groupe WhatsApp, benn waay boo xam ne ancien militaire la nekk France, ne non, kon yow xamoo li xew, bu fekkente ne taal ku taal doo patriote, ku taal boo ñëwee fii ci France les gilets jaunes taal nañu ay oto. Ma ne ko man ñooñu du ñu référence ci man. Tey su ma doon jël patriotisme dëgg ci référence ci àdduna, man damay dem ci pays asiatique yi, Japon, Chine, Corée. Ñooñu dañu am yar, ñooñu ce sont des vrais patriotes, ñooñu du ñu mer ba yàq les biens publics. Donc loolu aussi maa ngi ciy woo Sénégalais yi, bus yi ñuy wër di taal comme ni nga ko waxee noonu, man jàpp naa ne ku ko ci def aussi da nga ko def par indiscipline, mais defoo ko par patriotisme, defoo ko par citoyenneté, defoo ko parce que da nga nekk républicain, da nga ko def parce que da nga réew. Man loolu laa gëm. Donc nag yàq moom bokkul ci développement, franchement.
Mais ba léegi ñoom xama ñu maanaam population bi xamaguñ gouvernement yi fan la jëmale réew mi.
Maanaam gouvernement bi nekk defagul déclaration générale bi nga xam ne moom mooy tax ñu xam ne ñoom kat fii lañ jëm. Tey yow en tant que analyste politique, tey loolu tamit ban jàngat nga si mën a am?
Waaw, xam nga dafa am loo xamante ne bii loi la, dafa am loo xam ne texte moo ko érigé. C'est-à-dire que dañ ne premier ministre dañ ko may durée 6 mois, mais ñun jàpp nañu ne ak jub jubal jubanti bi ñu woote, man jàpp naa ne même bu ñu leen mayee 6 mois, le premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko war na def le tout ba dem Assemblée nationale pour def sa déclaration de politique générale. Parce que aussi xam nga réew mënuñu ko doxal te premier ministre bi nga xam ne moom mooy le chef du gouvernement waxul sénégalais yi man ban politique laa war a mener, fan laa war a jëlee jëmee Sénégal, li ñuy am ci wàllu budget, fan la ñu ko war a jëlee. Xam nga tey on nous parle tey de recette fiscale, ñu ngi wax ci wàllu impôt, nit ñi fayuñu nangam, ñu ngi commencé di dagg nit ñi impôt. Je vous le dis, dernier salaire yii nga xamante ne bi président Diomaye prêté serment ba pare ba ñu commencé jël ñoom service, dernier impôt yi dafa saf sàpp ci sénégalais ah. Même les salariés dañoo yëg impôt yi, impôt yi dañ ko dagg bu baax. Donc ñoom bu ñu jàppee ne foofu war nañ faa mën a vraiment am loo xamante ne bii mën nañu ko def mu nekk lu mën a combler budget bi. Donc loolu ñun dañ koy rafetlu parce que États-Unis, américain su fëggee dënnam rek, c'est parce que moom il paye ses impôts. Parce que nit soo nekkee ci réew da nga war a fay impôt, impôt obligatoire la.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info, xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal. Su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.